Moom moo ko ginnaaw gee tàng, sama ginnaaw tàng.
Aïcha, lan nga ñu mën a wax ci Dieyla?
Waaw, Dieyla moom nit ku baax, nit ku baax comme ñun. Gis ngeen ni ñuy àndee rek, complicité bi ñu am depuis bañ nekkee xale ba tey. Mu doon nit ku baax franchement. Xam nga changé wul benn yoon. Te ñun loolu lañ xam, ay xale bu ngeen di ànd da ngeen yor benn jikko. Du dëgg? Moo tax tey ji suñu ànd dëgër ba ñu ànd ba tey ji ñu maye ma. Même pas une semaine, moom tamit dimanche lañ ma maye, moom tamit dimanche lañ ko maye. Dimanche bi di ñëw, Yàlla ci biir toog.
Kon yaakaar naa ne tey mën nañoo jàpp ni sigil ngeen Tata Ngoné, ndax lii la doon xaar ci yéen.
Li la doon xaar, ndax yaay bu ci nekk da ngay ñaan Yàlla nga yar say doom ba ñu màgg, nga teg leen ci yeneen loxo yu wóor, parce que jigéen moom dëkkul fenn, du dëgg? Sant nañ ko, di ko gërëm. Ñun amuñu fayam. Gis ngeen ko, fu ñuy dem day ànd ak ñun, di ñu tette ba tey. Te pourtant ñun ñi am nañ jëkkër, mën nañ doxal suñu bopp, mais ba tey c'est une mère protectrice. Gis ngeen ko, fu muy dem ñooy ànd ak moom.
Tàccu leen ko. Ayca, en un mot rek.
Macha Allah, ma koy félicité bu baax. Moom mu nekk suñu sista boo xamante ne baax na, macha Allah, te ni mu meloon démb noonu la mel tey. Dieyla musul changé, ni mu meloon ak ñun démb noonu la mel ak tey. Ñu koy ñaanal sëyam bi, Yàlla may ko si njaboot bu barke si barke Alxuraan.
Ayca, mbëggee.
Bàyyi ñu yeggale PC yi rek, grand, may ñu yeggale PC yi.
Guddi tey. Guddi tey, guddi tey, salon du nelaw. Waaw. Jëla guddi tey, moo guddi tey, salon du nelaw. Bay Sall, yaay borom jur. Wax leen guddi tey, moo guddi tey, salon du nelaw. Ah. Jëla, ñaxtu la seetaan nga fi ñaaw. Ñaxtu la seetaan nga fi ñaaw. Ey, yaa yow la bëgg, yow la bëgg, yow la bëgg. Keneen ku fa ñëw daan ko ko Yàlla. Yow la bëgg. Waaw, lu tax? Wuyu, nee na dootu tax, dootu tax, dootu tax. Ñeme na sa samedi, xam na sa dimanche, yow la bëgg. Sama doom ji yëpp. Jëla, yaa sama ko yónni, nee naa la gërëm. Nee na sa yaay da laa gërëm. Te sa baay da laa gërëm. Te doom ju ndeyam gërëm ca biir kër ga. Kon waa koñ bi bàyyi leen xool. Wax leen ko ca kaw. Ey, yasu ko seetaan mu fi ñaaw. Yasu la seetaan nga fi ñaaw. Xoolal. Jëla dafa génn fecc bu bees. Jëla. Amina, yaay Jeyla. Amina.
Ana journaliste bi? Ana journaliste bi?
Dieyla, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Waaw, naka nga dundee tey sa bésu mariage bi tey?
Waaw, kontaan rek, kontaan, dellu di sant Yàlla ndax lii laa doon yàgg a ñaan.
Mais da ngaa nax nit ñi de, parce que fi ñu la séntu woon ak fi nga fële.
Si lan?
Sa jëkkër. Waaw, parce que sa manager mooy sa mari, n'est-ce pas?
Waaw, mooy sama jëkkër.
Mais mosuñu ko temps yi ci gannaaw ñu am coow loo xam ne déggoon nañ ko ci yow. Yaa kan, est-ce que mën nga ci?
Tey sama bés la.
D'accord, mais elle est libre de répondre. Waaw, léegi.
Mais tey sama bés la, sama mariage.
Lan ngay wax sa jëkkër Yaas?
Waaw, di kontaan ci moom, di ko ñaanal Yàlla li mu bëgg moom moo ko xam, Yàlla ko ko Yàlla defal, di ko Yàlla bàyyi ma ak moom, mu juróol ko njaboot bu barkeel, parce que tamit nit bu baax la moom, xam na man xam naa ñu sës ci man ñëpp xam nañ, di kontaan ci moom bu wér.
Voilà, gis nañ sa papa ngi fii, sa yaay ngi fii, say sœur ngi fii, say ñëpp ak say mbokk ngi fii. Lan nga yëg tey?
Waaw, kontaan pour wax dëgg, damaa kontaan trop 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 trop, parce que dara dàqul ci àdduna ngay ñaan dara tey jii ba Yàlla defal la loolu li nga yàgg rêvé. Donc loolu sant Yàlla la ak mbégte, contentement bu rëy laa ci àndal.
Dañoo laaj sa papa sànq, da ngaa fonk waajur, loo wax rek mu ne Dieyla def naan sama papa, sama yaay. Lan ngay wax ci loolu?
Waaw, man am ma lu sama papa ak sama yaay. Mën naa ni tey Dieyla fu mu yegg ñoom la, ñoom ñoo may ñaanal. Ku gis Dieyla muy dem nii rek da ngay xam ne Dieyla mii gis ko nii rek, mais amuma lu samay wayjur. Waaw, donc Lépp lu leen mën a bëggal rek dama ciy dox.
Gis nañ artistes yu bëri suñuy marié fi ñu dëkk sax duñ fa dem, dañuy dem côté Almadies wala côté Ouest Foire. Ñu gis ne yow fii nga màggee, te ku nekk nit fa màggee foofu la safee. Lan ngay wax ci loolu tax nga
Mais fii laa am nit doo loo rëy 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 mënoo rëy ba gën a rëy fi nga juddoo. Waaw, su ma juumul noonu lañ koy waxee. Donc man amul lu dul Géejawaay.
Dëgg la Dieyla, ñu gis ne nag nit ku dal nga. Problème lu mu bëri bëri, coow lu mu bëri bëri, dañuy gis ne Dieyla dafa dal, posé, lu la fëkk yombul. Posé boobu ak dal boobu, fan nan nga ko amee?
Waaw, loolu dama ciy sant Yàlla, di ko sant sama ñaari waajur, parce que Dieyla nu mu mel ba nit ñi di ko bëgg, ñoom ñoo ma ko yaree. Donc loolu ci ñoom la, ñoom ñoo ma yaree noonu.
Waaw, ni nga dalee ba doo tontu benn problème, di nga gis ni coow am ba Dieyla gis wax lu négatif, génn wax lu négatif ak coow lu mu rëy rëy.
Waaw, gis nga, man xamuma lu ñaaw. Waaw, lu rafet rek laa xam, parce que àdduna amul solo, dafa war a rafet.
Na wàcc, na wàcc.
Loolu la, merci.
Dieyla, loolu mën a wax sa carrière, nga xam nañ ne fi mu nekk nii comme sa manager mooy sa mari, te mari naturellement dañu wax mooy manager yi jabaram, même bu fekkee nekkul manager officiel. Yow nag sa jëkkër mooy sa mari, parce que conseil yu bëri ci moom lay jógee. Naka nga dundee compatibilité boobu?
Waaw, dina gën a neex, dina gën a yëngu, incha Allah, waaw.
Kon looy wax fan si luñ mën a xaar?
Waaw, nañu xaar, du yàgg dara dinañ ñëw mayaat leen benn affaire bu doy waar, mooy loolu.
Ci décembre yi
Ci décembre bii lay doon, incha Allah, lu doy waar, incha Allah. Du yàgg waa.
Ñu ngi lay félicité.
Merci.
Di la ñaanal mu jig la.
Amiin yaa rabbi, jërë ngeen jëf.
Lan ngay wax monsieur?
Waaw, di ko wax que ni ma ko nobee dafa ëpp. Waaw, dama ko nopp.
Ah, da nga koo nopp.
Torop.
Est-ce que doo ko génneel soo ko après?
Yéen xanaa seetlu woo leen dara samay son ni muy defee, ni muy génnee, nit ñi di ko bëgg, parce que ci xol, xol moo koy bind, xol way ko muy demee ci xol, nii la mën a demee.
Mais Dieyla,
Dieyla, kon secret bi feeñ na tey.
Leer na tey, mu ngi nii.
Waaw.
Li mooy secret.
Confidence boo ñu mën a wax, yaa sa diggante ak jëkkër, kañ la commencé?
Waaw, yàgg na. Yàlla moo ñu boole ek yàgg na ñu koy dund. Amaana tey la Yàlla dogal sëy bi. Waaw, lu yàgg la, lu dëggu la, moo tax tey Yàlla def na ko, macha Allah.
Ñu ngi lay félicité, di la ñaanal bu baax.
Merci.
Merci beaucoup. Heureux ménage.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Merci.